Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen jox seen wàccuwaay. Fa comme ni ngeen ko gisee nii nag, tey jii ñu ngi fii ci ñaari tali, fas yéene ànd ak jëwrin Bëgg Fàllu ak waa daayira Makaarimal Axlaa. Waaw, doo mu doonoon nag tey jii benn ziar ba nga xamante ne nii dañ koy amal fee ca Ndindi. Waaw, ci sunu sang bu màgg bu tedd bi, moom sëñ Abdou Karim Mbacke Fallilu, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te yàgg fi lool, yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, tey jii nag ñu ngi nii fii ci seen chaîne Univers Info TV. Lépp lu ci war ci ziar bi rek, incha Allahu rabbi, dinañ leen ko dégtal.
Quwwata illa billahi al-azim. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñu ngi sant bu baax suñu maam Cheikh Fall di ko jaraw lakkal, di sant Serigne Fallou Mbacké, suñu yaakaar tey ëllëg, di ñaanal bu baax Serigne Mountakha Bassirou, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem xalif généraux yi ci réew mi yëpp, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy ñaanalee Serigne Abo Baraka, mu yàgg fi lool ci suñu lépp, di ko ñaanal yàgg fi yàgg te wér ak seen jëmm Fall. Di ñaanal bu baax suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, suñu sëriñ bii nga xam ne moom rek lañ am, moom rek lañ yaakaar, moom rek lañ doyloo, moom rek lañ fas yéene àndal ba keroog ñuy dugg ci biir suuf, di Sëriñ Abdul Karim borom Makaarimal Axlaaq. Mbàkke yaaram, yaa ngi moom tey ak ëllëg. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, suñu xol sedd na ci yow. Ñu ànd ak mbooloo moo xamante ni Mbàkke dara jomb, nit ñee la bëgg rek, nit ñi fonk la, suñuy ndey, suñuy baay, suñuy maam sax Mbàkke ñëw nañ, suñuy maam barke Cheikh Ibrahima Fall, ñëpp a ñëw Mbàkke ngir sa jëmm ji. Ndax li ma la waxoon rek ci màggal gi, ñun buñ la noppee xam yàqu, ndax li gën ci ñun yaa ko def ci ñun Mbàkke. Waaw, sant nañ bu baax a baax a baax a baax, sant nañ bu baax a baax a baax Mbàkke, sant nañ bu baax a baax Mbàkke, di sant bu baax Habib. Habib jàmbaar la Mbàkke, Habib góor la, Boubacar mii jàmbaar la. Ñoom li tax may tudd seen tur, parce que dañoo ànd di liggéey Mbàkke, mu metti woon lool, metti trop barke Alaaji Fall, gisuñu dara, xamatuñ sax fu ñu jëm, dégg nañ lépp Mbàkke. Waaw Mbàkke, mosuñoo daw, mosuñoo wan kenn ginnaaw, na leer nañ barke Alaaji Fall. Di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, wër na sëñ Fallu Mbàkke, ñoo dem ba xamatuñ dara ci liy xew ñun, te mënuñu laa bàyyi tey, mënuñu laa bàyyi ëllëg. Ñun yaa nuy moom tey ak ëllëg, moo waral defit bii. Wër na sëñ Abdul Karim, sama doom ji ma la tuddee ngi nele ak sama doom ji ma tuddee jëwriñ Xaadim Ndaw, ñuy ay seex, ma tuddee leen ko yéen ñaar ñii. Kon man xaw ma lu bon Mbàkke, te barke Alaaji Fallu ci lu baax lay dee. Dama warkat ab mbëri laa Mbàkke, damaa fas yéene ànd ak.
Waaye li la waxoon Mbàkke ca tàmbali ba ba tey jii ci lañ ne ko fi, ndax sëñ Fallu defal na la lépp Mbàkke, waaye ñun lépp luñ la defal ñun sañ nañ koo xeeb Mbàkke. Ñun ay ndongo lañ rek di say jàmm. Waaw, gaañaa ngi nii jël seeni dërëm dërëm Mbàkke, fay oto 350 000, jël ay oto yu ndaw fayal ko essence. Ku ci mel ni Moor nga xamante ni sa taalibe la, Moor nga xamante ni maa ko indi woon fii ci yow ci tabaski bi mu jébbalu keroog ba ñuy indi àddiyee ji si màggal gi. Moor lu neex wax na ma ko Mbàkke, ne li tax yëgu ko moo ay xéewal yu bari la indi Mbàkke, di si boole ay jooy ak ay xéewal, ndax Mbàkke jaam ñi amuñu si yow sago. Woon na Sëñ Abdou Karim Grand Hélas sa taalibe bu yàgg la, mu ngi nii toog. Grand Hélas mun ngaa jug sëñ bi gis la, moo ngi nii Mbàkke. Grand Hélas mii sa taalibe bu yàgg la, jamonoy fiiñ bi la jébbalu woon ci yow. Waaw, dafa ñëw pour yeesalaat njébbalam. Ñi fi war a jébbalu nag lim bi dafa xaw a bari tuuti. Waaw, ñu bëgg a jébbalu, waaye jébbal gi fii fenn fu waay toog suñ leen waxee ni ngeen koy waxee, yéen ñëpp boo leen ci àndee, yéen ñëpp sëñ bi dina nangu seen njébbal. Kon waaye fu waay toog na nga dalal sa xel, dalal sa xol, muy góor ak jigéen. Ñi amul jëkkër, sëriñ bi dina leen ñaanal ngeen am borom kër ci lu dul yàgg. Ñi amul liggéey, sëriñ bi dina leen ñaanal ñu am liggéey. Fari Fall mi nga xamante ni Mbàkke faw ma tudd ko, ba ñu gisulee kenn moo takkaayu Mbàkke fu ne mu dugg fa, muy doomu Alaaji Mbooju Fall, di jàmbaat yoo xamante ni Mbàkke yow rek la bëgg. Waaw, wër na sëñ Abdou Karim, dalay jooy, dalay jooy moom day toog di jooy ngir yow, di feebar feebar bu ñuy wax feebaru crise. Ma waatal ko ci sëñ Fallou ni ko liggéey bii ngay liggéeyal sëñ Fallou, bis boo jàkkaarleeg sëriñ bi keroog suñu borom dina faj sa aajo. Crise bii ngay crise keroog nga koy gëj a def, te maa ko ko wax Mbàkke.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñoom benn ay xale lan, ñoom Seex waa bopp yi Mbàkke, ay xale yoo xamante ni am na ci sax xale bi nga xamante ni Mbàkke daan nga ko fop jamono ji muy nekk xale ba ngay dëkk fii Mbij bi. Xale bee tey moo màgg doon murit sadix, bëgg sa liggéey bi lool. Waaw, ak Cheikh Anta tamit, moom Thiès la jóge di wëlëre Habib, doon sa taalibe, mës na fi ñëw ba jébbalu. Waaw, doon ku baax. Suñu ndey yi, sama maam bi fi ñëwoon, maam sëriñ bi kontaan na si yow, bu sañoon nga yegg si fii ndax say kàddu sëriñ bi kontaan na si lool Mbàkke, te sëñ bi mu ngi lay ñaanal nga yàgg fi. Waaw, soxna Sëriñ Mbàkke, dañoo ànd ak mbooloo nag Mbàkke, moo tax ñuy jéggalu, te mbooloo mi kenn ku si nekk dafa amoon yéene lool Mbàkke. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Am na loo xamante ni yow rek yaa ma si mën a dimbali. Waaw, ñuy ay nit nga soxna Sëriñ Mbàkke, dama waa ki taxaw nii, barke Alaaji Fàllu, am doom moom ginnaaw Yàlla ci yow la ko yaakaar moom. Te ñoom ñetti lan nag, ñetti soxna, moom moo si jóge comme exemple. Mais uli mata ay wëllëre Habib lañ, ñoom it Habib tàggat leen tàggat bu am solo ba ñu yegg si liggéey bi boobaak léegi. Ñoo xamante ni ay jigéen ñu mën góor lan ñoom ñëpp Mbàkke, seen borom kër yi bëgg nañ leen, teg leen ci ay conditions yu bien, mais xaw nañ jaaxle Mbàkke ndax amuñu leer. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, ndax leer kat dafa am lu muy def ci kër. Waaw, loolu amuñu ko Mbàkke, ñoom ñu bëgg ko yittewoo ko. Waaw Mbàkke, ñu ngi sant bu baax di la gërëm. Maire yi, suñu yaay yeeg ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di ñaanal mbooloo bi ne leen ngeen gën a dëgër, ngeen gën a jàpp. Fii képp ku fi ñëw da ngay yaru, da ngay teey, da ngay bëgg lu baax, ndax borom pénc mi li mu woote mooy makaarimal axlaax, jikko yi mooy tedd ngay jikko. Te sëriñ bi gis na loolu ci yéen, sëriñ bi gis na loolu ci yéen, sëriñ bi gis na loolu ci yéen. Na ngeen gëm seen bopp te ngeen xam ni liggéey bi dina neex, dina yàgg te amul découragé. Sëriñ bee yor yëf yi te dinañu dimbali ñun ñëpp ñu ànd ak sëñ Fallu, ndax moom ku ànd ak moom, moom mooy ànd nga ak sëñ Fallu, ndax moom mooy sëñ Fallu. Mbàkke, Yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Te Njaga Faal mais Mbàkke, Njaga Faal xasida, man maa ko ne bëgg gi nga ma bëgg ngir sëñ Fallu ba fu ma ne nga nekk fa, damaa bëgg balaa déwén fi jàngkat yëpp toll, Yàlla nga fa togg toll, te yaakaaruma ko si kenn ku dul Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu. Jàngkat la te dem ñëpp dañ ko war a dégg Mbàkke, te man nga ko boo ko defalee mu am ko. Te liggéey bi jafe na lool, xale yu bëri fii ñoom lenn rek lañ may jooy Mbàkke, mooy mënuñu am liggéey. Yéen ñeent ñi bëggoon te leer tax leen a jóg, indi leen seen kii yi, seen bidon yi. Waaw, toog leen rek, toog leen. Ibrahima, waaw Ibrahima, naa ko wax, naa ko wax. Ñoom ñett biteel yi rek la ñu wax, biteel yi. Waaw, kii nu mu tudd, kii yoroon oto bu ndaw bi sax.
Wax leen jébbal naa la sama bopp, àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Nangu leen ñaan, ñi jébbal nañ nangu ñaan. Sëriñ bi nee na Yàlla na Yàlla teg siraatal mustaqim, jubal leen ci lislaam, def leen murit saadix, defal leen xéewali àddina ak àllaaxira. Ñaan googu yéen doon jébbal yéen a ko moom.
Léegi comme que yëpp mbooloo la, maa ngi jégalu, damaa bëgg a wax li mu àddiyee ji rek pour kenn ku si nekk fa nga toog nga dalale sa xel. Mbooloo mi dajale nañ 400 000 Mbàkke, bëgg la ko siyaare. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax Mbàkke.
Jëwriñu Mbaafa yi Nduur ci ginnaaw Mbaafa yi, bismillah. Nduur Nduur.
Nekkaat fii nii ci Touba Ndindi, ànd seeg jëwrin yi, ñoom ku ci mel ni jëwrin Bëgg Fàllu, moom ak waa daayiraam, daayira Makaarimal Axlaa bu ñaari tali. Léegi ñu fas yéene ànd ak moom ci ziar bi, fas yéene ko it laaj ay laaj, mu fas yéene ñu see tontu ci kàttanu borom bi. Bëgg Fàllu, maa ngi lay siyaare.
Waaw, ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, Di sant bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di sant ak a santaat bu baax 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 Cheikh Mouhamadou Fadal, suñu borom yokki leeram te taas ñu si barkeem. Waaw, noonu nag la ñuy dellu di ñaanalaat xalif général kulli murit di Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy ëlbatu ko di ko ñaanal Serigne Jëmmu Fall ak xalifa Alaaji Fallu Mbàkke mi nga xamante ni mooy Serigne Abo Baraka. Di ñaanal suñu wasila, suñu yaakaari tey ak ëllëg, di Serigne Abdul Karim borom Makaarimal Axlaax. Di sant bu baax mbooloo mi, di la sant, di sant waa Info Univers Info, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Salaamaaleykum.
Waa kay, jëwriñ Bëgg Fallou, dégg nañ kàddu yi te it gis nañu maanaam tey mobilisation bi ak maanaam mbokki taalibe yi nga àndal yëpp. Waa ñu bëggoon rek xam tey jii nii maanaam ziar bi ana nan nga ko waajalee.
Waaw, waajal bi lu simple la, ndax waajalu sant Yàlla la, waajalu sant Serigne Fallilou la, waajal lay sant Serigne Abdul Karim, ndax waa daayira Makaarimal Axlaax bu NGB mu nekk ci diggante bu yaatu, Biscuiterie, Grand Dakar, ñaari tali, muy li nga xamante ni lu bees la. Ginnaaw bi nga xamante ni suñu borom tabaaraka wa taala dogal na li mu dogal tey, ñu am li nga xamante ni moom la sëriñ bi namm suñu jëmm yi pour ñu ànd yaatal liggéey bi, doxal ko ci doxalin bu sell, doxalin bu jaar yoon, doxalin bi nga xamante ni day dëppoo dëgg-dëgg makaarimal axlaax. Looloo waral dajale mbooloo mi, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi ak ndaw ñeeg ñëpp. Looloo waral dajaloo bi.
Waaw. Léegi nag mënoon nañu xam ndax tey jii nii maanaam yow naka nga àndeek sëriñ bi. Waa ngir sax maanaam yenn mbokki taalibe yi ak yenn tuut tànk yi nga xamante ne nii tey jii ñu ngi sa ginnaaw te bëgg dara, ndax yaakaar naa ne lu baax moom ñëpp ko bëgg. Waaw, tey jii nii boo gisee maanaam mbooloo bi ni mu bëree, te ñooñu noonu yëpp, macha Allah, ñooñu noonu yëpp lenn rek lañ bëgg, muy ngërëmal sëriñ bi. Waaw, te yaakaar naa ne yow maanaam nii nga jaxasoog sëriñ bi nii, loolu képp kuy ndaw tey jii nii te nekk sa ginnaaw, boo boot sa ginnaaw, bëgg na am lu mel noonu. Ana lan nga leen di soññee ci loolu?
Nan leen ñu soññ ginnaaw ba ñu tàmbalee soññ bi si suñu bopp, di leen soññu, xam ne liggéeyu sëriñ bi am na woote waaye amatub xaare. Sëriñ bi li mu woote dafa sensible, makaarimal axlaax la. Makaarimal axlaax nag boo ko déggee mooy tedd ngay jikko. Jikko yi dafa war a tedd, da nga war a nekk nit ku sell, da nga war a nekk nit ku laabir, nit ku baax, nit ku bëgg li ngay def. Ndax sëriñ bi ku ko xool ci jotaayam bii mu toog toogaayu sëñ Fallu di dimbali jaamu Yàlla yi, xàmmeewul njaago, xàmmeewul ku baax, xàmmeewul ku bon. Moom ñëpp mu ngi xool ci jëmmi doomu aadama yi, li nga xamante ni suñu borom moom moo ko wax ci alxuraan, muy la xadd karam naa bànni aadama, mu nga xamante ni lu am solo la. Moom tedd ngay jikko yooyu daal moom ci lay dox. Ñun loolu la ñuy xencu di ci dox, ci la ñuy soññ mbooloo mi, ci la ñuy fexe ànd ak mbooloo mi, leen xamal ne loolu daal képp ku ci nekk mën ngaa am ngërëmal Yàlla suñu borom, mooy makaarimal axlaax. Ci la ñuy soññ suñu bopp, ci la ñuy soññ mbooloo mi. Waaw, loolu daal lañ bëgg a waxtaanee ak sëriñ bi, mu ñaanal ñu, ñu sant ko, ñaanal ko moom it mu yàgg fi lool, ñu yàgg koog moom ba keroog ñuy am ngërëmal Yàlla suñu borom.
Waaw, léegi it ñu bëggoon xam maanaam tey jii nii yan yëg-yëg ngay am. Ban yëg-yëg ngay am ci boo jàkkaarloog sa sang bu tedd bu baax bi, bu màgg bi? Waaw, ban yëg-yëg daal ngay am? Loolu bëggoon nañ koo xam loolu it.
Xanaa santaat Yàlla, santaat Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, ndax kenn du sëñ Tuubaa, ndax loo yaakaarul woon, loo xaaral woon ci sa dund, loo foogul woon ci sa dund, bu la bettee ci sa dund, loolu waroo def lenn lu dul sant Yàlla. Ndax liggéeyu Sëñ Abdou Karim bi, bu la Yàlla dimbalee ba nga war a mën a ànd ak mbooloo, mën a tàbbi si fii, da ngay delloowaat njukkal mbooloo mi nga xamante ni Yàlla suñu borom moo ko booleeg yow. Ndax mbooloo mii kenn gënu fi kenn. Amaana sax da ngaa jiite, mais ñi la fi gën mi ngi fi. Amaana li tax sax sëriñ bi di leen rus, mu ngi koy seet, mu ngi koy gis ci biir mbooloo mi. Kon mbooloo mi kenn amul, kenn mënul. Ku ci nekk na nga xoolee sa bopp sëriñ bi, na nga xoolee sa morom sëriñ bi, ñu ànd jëm ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi rek lañ am. Ñun satisfaction la ñuy am jamono ju ne bu ñu waree jàkkaarloog sëriñ bi, ndax koo jox sa bopp àdduna ak alaxira, ne ko loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Kooku nag yaakaar naa booy dox di dox di dox di dox ba xëy nga war a mën a gisee ak moom, yëkkati àddiyee mbooloo mi jox ko, mu ñaanal leen. Loolu sant Yàlla mënu koo féete kaw.
Sant Yàlla daal fa la yam.
Dëgg la. Waa léegi tey jii lan, ana lan tey jii ngay soññee? Maanaam ndaw yi nga àndal, ji ne sa ginnaaw yëpp, lan nga leen di soññee ak lan it ngay soññee képp ko nga xamante ne nii bëgg na rek lu baax? Waaw, ndax tey jii nii yaakaar naa ne lu baax weesuwul lii. Jaxasoo bii nga jaxasoo ak Sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, Mbacke Balaye sa. Waaw, loolu noonu lan bëggoon rek nga joxe ci say kàddu yu mujj, daanaka ay kàddu soññe yoo nga xamante ne nii tey jii nii bépp ndaw bu ci jotee rek, wax dëgg Yàlla dina gën a jaajuwaat, gën a takkaat laxasaay, gën a jaayante jiwaat. Waaw, ngir mën a liggéeyal sëriñ bi, ndax yaakaar naa ne loolu rek a fi nekk.
Waaw, loolu dañuy delluwaat rek comme la ñu waxoon ca tàmbali ba, santaat Yàlla, di sant nag képp koo xamante ni Yàlla boole na la ci liggéey bii, muy liggéeyu Pastef, muy liggéeyu laxasaay, muy liggéey boo xamante ni da ngaa war a gëm sa bopp. Maanaam nag rawatina au niveau di Ndakaaru boobu nga xamante ni fa lañ féetee, yéen si ngeen bokk, yéen da ngeen maanaam ci ngeen bokk féete Liberté 6, di fa doxal, di fa liggéeyal sëriñ bi liggéey bu yaatu. Ke féete Tëngéej tamit, maanaam ma nga féete Tëngéej di fa liggéey liggéey bu yaatu. Waa Ñaar Tali, waa Biscuiterie, waa Grand Dakar, ba waa Amitié 2, waa Ridis, xam nga fépp fu si nekk rek ñu ngi fay dox suñu tànk di fexe ñëpp jéem a dund ngërëmal Yàlla suñu borom, ndax makaarimal axlaax mooy sox bu mujj tàkk ci jamono. Sëñ Abdou Karim yor ko muy tedd ngay jikko. Jamono ji dafa tasaaroo, jamono ji dafa yàqu. Képp koo xamante ni jéemoo wekk sa bopp, bañ ñu nax la, bañ ñu la teg loo xamante ni sëriñ bi tegu la ko, Yàlla tegu la ko, yonent bi teg la ko, ngeen xàmmee mag ñi baax, xàmmee mag ñi bon, dëgmal lu baax te moytandiku lu bon, te nga xam ne lu baax rek moo fi maye dara, lu bon dalay tareel. Kon ñun ñëpp li ñu sëriñ bi jàngal mooy ñu bëgg lu baax, bañ lu bon, bëgg lu baax, bañ lu bon. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, waaye nag particulièrement daayira Makaarimal Axlaax NGB. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Serigne Abdou Karim moom Cheikh Mouhamadou Fadal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, lépp nag gaa yi la, man mënuma dara, aw ma dara. Abiba ngi nii, lépp liggéey bi moo ko yor. Boubacar a ngi nii, kenn demul mu des, fu ma ne ñoom ñooy nekk sama wet. Xam nga gaa yaa ngi nii si ginnaaw, Abdou mi ci mbul, xam ngeen ko, maanaam ñoom ñëpp ay jàmbaar lan, waa Derkele yi ñëpp a ngi si. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Si kanam ñu nekk sëriñ bi, jërë ngeen jëf.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.